Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Man la Ousmane Ba Goto, man maa dellu siwaat pour ñu waxtaan. Macky Sall, man dama xamatul sax la laa ko war a wax, parce que Macky Sall, à un moment doo xam sax loo koy wax, parce que jaratul sax ñuy yàq suñu énergie ci moom, parce que ay jour moo ko fi dese. Mais dara mbaam la, mbaam xuux dëgg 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 mooy Macky Sall. Mais personne l'a tué, personne. Texte bu mu bind ci Macky Sall amul dara luñ ciy rajouté. Wax na luñ bëggoon wax yépp ak luñ doon wax depuis des années, tënk na ko ci benn texte. Macha Allah, Macky mbaam xuux la bu mag. Xoolal, dafa bëggoon troisième mandat, mayuñu ko ko, moo tax muy saboté en ce moment quoi. Day saboté quoi, saboté affaire yi, jaxase affaire yi avant muy dem quoi. Waxoon naa leen ne élection du am, waxoon naa leen ne aussi le 2 avril du fi jóge, parce que bu ñu amul sax dëgg, Conseil constitutionnel daf koy wax mu toog ba élection yi passé, te élection yi c'est sûr que duñ ko def avant juin wala juillet. Waxoon naa leen aussi que dafa bëgg inaugurer pétrole bi, jour production pétrole bi mooy première baril bi. Macky dafa bëgg a taxaw ci kanamu première baril bi, ñu ubbi ko, affaire bi, pétrole bi naaw, gars yi filmé, wane partout dans le monde quoi. Macky loolu rek lay xaar, xaarul leneen, parce que waa ji complexe la. Waa ji, même président, ah, il continue à être un complexe. Yow, oto bi gën a seer ci oto yi jox nañ la ko. Yow, def nañ la président de la République. Yow, jox la caisse noire ay milliards. Yow, jëndal nañ la avion bu gën a seer ci avion yi, jëndal la hélicoptère bi gën a seer ci hélicoptère yi, jëndal la bateau bi gën a seer ci bateau yi. Yow, loo xalaat rek sénégalais yi jox nañ la ko, mais ba léegi loolu doy la quoi. Léegi amoo dara loo leen remercier lu di leen assassiné, di leen dóor, di leen saaga, di leen teg mété. Sénégalais yi nag dañoo sonn, dañoo sonn. Xoolal li xew tey terrain HLM Grand Médine ci manifestation opposition bi. Xam nga boo yooyu noonu, toxatu boon yooyu, booy band yooyu, sàcc yooyu, agresseur yooyu noonu ñëw tas manifestation bi. Dañ leen a yónni, te kenn yónni leen ku dul Macky Sall wala Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nee na Maïmouna Faye Sall, Maïmouna Faye Ndour, xaw ma Maïmouna Ndour Faye, xaw ma nu mu sant, ndaw soos noonu nekk 7TV te ñu agressé, nee na waa Pastef ñoo ko agressé quoi. Loolu la wax. Loolu c'est très grave, ay accusation yu doy waar la. Pastef dañ ko war a porter plainte, parce que ñoom li leen metti mooy Macky da leen a nax. Te sa Macky nu mu naxee Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, noonu la naxee Amadou Ba mii nii premier ministre. Je vais vous dire après nu mu ko naxee. Xam nga ñoom, Macky da leen convaincre, gëmloo leen ni ne que dafay am troisième mandat. Moom moo tax ñu trahir Sonko pour ànd ak Macky ci 5 ans yuñ jëm. Ils ont fait leur calcul, teg seeni plan, mais seen calcul baaxul, parce que Barthélémy Dias moom mu ànd ak parti au pouvoir moo ko arrangé en tant que maire de Dakar pour mu mën a liggéey normal quoi. Parce que Macky boo àndul ak moom dafay bloquer say fonds yëpp quoi. Barthélémy Dias loolu la doon éviter. Léegi Macky def na lu ne, rey na Sénégalais yi, jàpp na dóor, jàpp tëj, jàpp massacré, jàpp intimidé, lu ne def nañ ko fi. Peuple bi na ñett Du am troisième mandat. Mu dellu ginnaaw, xam na ni fu mu toll ne monde bi yëpp moom lañ teg ba, parce que guerre bu stratégique lañ ko guerre. Ñun dañ koo guerre sans arme. Dañoo bind tubaab yi, bind sénateur yi, bind président de la République dëkk yu am doole ci monde bi, bind organisme de droit de l'homme yi, tage leen ci internet bi, wax leen li Macky di def, envoyé leen ay photo, ay vidéo partout dans le monde. Loolu les Sénégalais de la diaspora def ak yenn Sénégalais yi nekk au Sénégal, ak ni ñu sensibiliser population bi. Dañ ko cerner ci côté yëpp. Donc amul beneen choix bu dul reculer. Mais reculer bi mu reculer nii du doon gratuit, ça va nous coûter cher, parce que dafay saboter lépp avant muy dem, lépp lay saboter. Léegi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ils ont compris ça, que Macky da leen a nax. Léegi moo tax ñu nerveux en ce moment, ñoom it di saboter, di wax lu leen neex. Donc ils vont tout faire pour yàq deru Ousmane Sonko. Léegi mbiru femme boobu noonu ñu agressé, képp ku ko def, gendarmerie ak police dinañ def tout ba arrêté ko. Ok, loolu c'est sûr et certain. Xam nañ gendarmerie ak police Sénégal nañ xarañee ci trouver ku def dara. Ñoom daal politicien la ñu mënul trouver, politicien bu sàcc, bu détourné xaalis, ak politicien bu rey, ak ñoom ñi ñu rey, ak gendarmerie yi rey ay manifestants. Loolu daal la gendarmerie ak police mënta trouver quoi. Mais leneen lu dul loolu, ah, gendarmerie ak police Sénégal dana leen trouver. Maintenant coow li fi am ni mu bëree fan yi ak Macky niñ ko cerné, ñoom il fallait ñu tourner attention wu nit ñi ci leneen quoi. Man ci sama xalaat bu gàtt, dama yaakaar ni affaire agression bi ñoom ñoo ko créé quoi, parce que femme bi ba léegi ci vidéo yeeg photo yeeg lépp gisuma kenn gisul lu ñu naan wound en anglais, gisuma benn blessure, gisuma gaañu gaañu nañ ñu woon ay photo quoi. Minimiser wu ma nag agression bi, parce que kenn yéenoo ko agression, kenn yéenoo ko dara lu bon. Mais il faut aussi ñu oser dire que munoo toog ci sa télé boo xam ne Cheikh Yérim Seck moo ko jënd, moo ko moom, jox la ko, nga ci saaga nit ñi. Chaque jour mu invité fa ay nit, saaga ay nit, wax ay wax yu salte, poser ay questions yu déplacé, wax ay wax yu doy waar. Fekk ñi ngay wax dañoo am ay papa, dañoo am ay doom, dañoo am ay jabar, dañoo am ay yaay, dañoo am ay mbokk, dañoo am ay soppe, dañoo am ay xarit. Munoo toog ci sa télé di saaga nit ñi, di wax lu la neex, di inventé, di duul, di fen, nga foo ne dara du la dal quoi. Comprendre nga? Loolu mënul nekk. Xam nga, presse su Sénégal, il faut ñu def seen ndëpp, il faut ñu changer seen façon de faire, il faut ñu changer nu ñu doxalee, parce que dara intéressé la woon xaalis. Informé tuñ population bi, waxatuñ dëgg. Lépp lu 90% liy génn ci presse bi ay mensonge la, ay fen la. D'ailleurs ñu ci bëri si ñoom sax léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy jëlee seen information, parce que ñoom lu ñuy wax, li ñuy xëy wax suba, ñun wax nañ ko tey ba pare. Ñun la ñuy topp di xool lu ñuy publier ak lu ñuy bind ak lu ñuy wax pour ñoom ñu mën ci bind quoi. Sama benn booy laaj ma lan moo tax presse sénégalaise bi demee nii ñuy comporté woo quoi. Ma ne ko du Sénégal rek, dëkk yu bëri léegi noonu la mel, ba si yenn dëkk tubaab bi sax noonu la mel quoi. Mais ni mu mel Sénégal dafa doy waar. Xam lan moo tax? Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dafa am ñoo xamante ne seen background, seen baaxu maam mooy dañ daan dem ci ngénte yi di ñaan, di dem ci xew yi di ñaan, di tagg ay nit, ñu leen di may xaalis. Comprendre nga? Léegi jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba ci ñoom am ñu jàng. Léegi rus nañoo takk seen ndigg dem ci ay xew di ñaan quoi. Ce qu'ils ont fait, ñoom ñëpp ils ont devenu des journalistes. Ay Ibrahima Lissa Faye moom loolooy baaxu maamam, ay Daouda Mbaye bu Seneweb loolooy baaxu maamam. Ñoom ñëpp ñu ci xeet boobu lañ jógee. Comprendre nga? Donc ce qu'ils ont fait, ils ont transformé leur woyaan professionnel ci presse bi. Cheikh Yérim Seck moom loolooy baaxu maamam, ay ñaankat lañ quoi. Comprendre nga? Ci xew yi la seen papa yi daan dem, seen yaay dem di ñaan quoi. Donc ñoom ci loolu lañ màggee quoi.
Mais en tant que ñu cosaanoo ci boobu géñoo, mais mënuñu ñaan parce que jàng nañ tuuti, il faut ñu transformer ñaan boobu noonu ci beneen façon. Moo tax ñoom ñëpp ils sont devenus des journalistes. Ñu si bëri ci ñoom amuñu sa formation, demuñu sësi ci ay école de formation lañ génn. Am ñoo xam sax ils ont menti ci leur CV. Donc c'est ces imbéciles là ñoom ñoo accaparé presse bi, ñoom ñoo moom télé yi, ñoom ñoo moom site yi, ñoom ñoo moom, ñoom ñoom plateau yëpp. Ay Dame Dieng ay ñaankat lañ, papam ñaankat la, yaayam ñaankat la, ay ñaankat lañ ko quoi, seen deret la quoi, seen famille la, foofu lañ soxee ko quoi. Donc moo tax ñuy def lu salte li ñuy def nii quoi. Moo tax Sénégal presse bi du changé. Beneen président bu demee sa noonu lay demee, du changé parce que ay ñaankat ñoo ko gérer, ñoo ko accaparé. Comprendre nga? Léegi nag ñaankat yooyu noonu, ci ay jamono, des centaines d'années ci ginnaaw, ñoom seen cosaan dafa nekkoon ay historien lañ woon quoi. Maanaam ñoom ñoo doon protéger histoire, ñoom ñoo doon mémoriser li xew. Comme ça bu ay événement amee, bu roi yu toogee, ñu def benn discours, wax lii moo fi xewoon, lii la fi maamu kii defoon, lii la fi kii defoon, lii la fi kii defoon, lii moo fi xewoon tey, lii moo fi xew léegi, lii quoi. Dafa am ay famille yoo xam ne ñoom loolu mooy seen baaxu moom quoi, loolu la ñuy def. Pourtant du ñu ay jaam sax, mais ay historien lañ quoi, comprendre na? Mais léegi jamono di dox ba am ci yenn royaume yoo xamante ni ñi fa succédé seeni papa nekk ay roi yu arrogant quoi, yoo xam dañuy bëgg ñu leen di taggal seeni maam quoi. Léegi tàggatuñu histoire, waxatuñu histoire pour fàttali nit ñi lan moo xewoon quoi. Léegi si affaire lignée la ñuy wax quoi, affaire kii moo jur kii, kii moo jur kii, kii la papam demoon guerre, dóor kii caayam naaw, dugg na fii, génn na fii. Ñoo ñu leen di glorifier, ñooñu di ngandal, di may ñooñu noonu xaalis. Léegi ils ont vu que affaire bi commencé na rentable. Léegi ñi bokk ci seen xeet boobu yëpp def ko métier quoi, mooy muy ñuy répété, muy neex, muy dox quoi. Ñu après ñu transformé wu ay géwal quoi. Mais ci xeet yëpp géwal du xeet, géwal du xeet quoi, du xeet. Wax naa ko ba sonn, dafa am ci pël yi comme ñoom Macky Sall. Ñun ci pël yi, ñoom Macky Sall ñooy suñuy géwal quoi. Ah, nga dem ci séeréer yi am na géwal, nga dem ci wolof yi am na géwal, nga dem ci tubaab yi sax am na géwal quoi. Donc géwal encore du xeet, métier la. Géwal professionnel ñoo xam ne si loolu la ñuy dundee, dañ ko def métier quoi, comprendre? Mais les géwal, c'est des nobles comme les autres, mais bu fekkee nangu nañ nekk noble quoi. Mais nga transformé ko, def ko pour ay intérêt personnel, boo bay fen ci histoire nit parce que xaalis bi nga ciy xaar. Loolu la yenn presseurs yi di def. Léegi si ñoom sax, ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan sax, ils sont devenus des imams 2.0. Dañuy toog ci télé yi di duur rek di fen. Am na su koo xam Ahmed Khalifa Niass saaga na ko fi, ne ko: "Yow bi ngay ngénte sa doom, man maa la jëndal xaw ma lana lana lana, yow maa la may xaw ma lana." Mun a tekk mel ni ku ñu sotti ndox, parce que amuñu fulla, amuñu classe, amuñu personnalité. Léegi c'est ces gens nag ñoo toog ci suñu plateau yoo xamante ni suñu doom yi moom la ñuy seetaan, suñu papa yi ak suñu yaay yi ñoom la ñuy déglu, te xamuñu dara ci àdduna. Li ñuy wax yëpp soo ba ngoon ay duuli neen la, ay fen la. Mais ñoo yàq Sénégal. Média dafa am doole, média dafa am doole. Dëkk bu tàkk ci kaw suuf, média moo ko tàkk, moo ko taal complètement. Donc foofu dañ ko war a assassiner, dañ ko war a raxas ba mu set. Du n'importe qui moo war a nekk journaliste, te ku jaarul école de formation reconnue de journalisme, école de formation boo xamante ni voilà fa la ñuy former ay journalistes, ku fa jaaru waroo toog ci plateau. Animateurs yi ngay gis ñëpp dañ leen war a jëlee ci plateau yi, parce que defuñu fi dara, waxuñu fi dara lu amal askan bi njëriñ. Sénégal dëkk bu tuuti, lëmbe monde bi yëpp, du yoon, c'est pas normal. Bari nañ wax, bari nañ problème. Nañ dem ñu liggéey te bàyyi wax bu bari bi. Mais munoo aussi liggéey ak un gouvernement boo xamante ni ay politiciens lañ, comprendre nga?
Depuis au début nee naa Macky Sall ñëw fi pour développer Sénégal, businessman la quoi. Alal lay wër ak xaalis ak daraja. Def na lu ne pour nekk buur. Dem na fay ay nit pour ñu ñëw fal ko Lamtooro. Lamtooro du noonu lañ koy falee, bu dee sax Lamtooro am na. Comprendre nga? Donc le gars, il est malade, na dem, dafa war a dem. Te opposition bi, seen job en ce moment moom mooy ñu fexe ba élection am avant le 2 avril. Élection mun na am ci mois de mars bi, c'est possible, mën na nekk, mais il faut ñu booloo nekk benn, jël seeni intérêt personne tegee ko fële. Talla Sylla sama xarit la woon, c'est un gars que j'estime bien, mais su ma doon opposition bi, duñu ko bàyyi mu di ñëw ci seeni réunion. Ñun ñëpp xam nañ ni Macky Sall la àndal ci 12 ans yu génn. Munul jékki-jékki rek ñëw bokk ci opposition bi, di assister seeni réunion ak yooyu. Moi, je le vois comme benn espion quoi. Comprendre nga? Espion la quoi, à la fin quoi. Loolu laa ko mën a xoolee quoi. Donc opposition bi, they need to get their shit together, te ñu xam ne ñoom peuple bi moo leen jiital pour mu représenter leen. Ñu xool li nga xam mooy intérêt peuple bi, ñu def ko. Comprendre nga? Waruñu def leneen lu dul loolu en ce moment. En ce moment, focus rek, Macky Sall jóge fi. Te wallahi azim, wallahi azim, fu mu nekk ci kaw suuf dinañ ko fa jële. Ñoom ñii ñëpp, tooxi doona yuñ def yëpp, ils vont payer. Nañ def seen loi d'amnistie, nañ def lu leen neex, nañ def lu leen neex. Ay loi la rek. Bés bu beneen président ñëwee, ñu jël lépp xotti sànni fële. Gis nga, Amadou Ba mënul gagner élection yi, te même bu ko gagner soo du fi toog. Peuple bi duñ ko nangu. Peuple bi ñoom rek la ñuy xaar ñuy jéem a foqarti quoi que ce soit, ah, ñu dal seen kaw bu neexee Yàlla, parce que ragalatuñ dee. Wala keroog waajooju dee ba saret bi jël si ko, nga gis foofu 10 000 problème. Gis ngeen vidéo bi, booy wër corps bi yëpp, ñu ngi reetaan, ñu ngi tàccu, ñu ngi wax ay affaire yu reetaan. Lu ñun bi ñuy nekk xale, boo déggee ku dee doo fa sa sañ a taxaw, da ngay toog ay jour doo nelaw. Léegi booy faaleetuñ la dee, gis dee nii taxaw wala affaire dee nii, c'est comme naan ndox ci ñoom. Loolu Macky Sall moo ko andi, parce que dee yi daa bëri, parce que ray yi daa bëri. Comprendre nga? Dëkk boo xam benn touriste ñemeetu fa ñëw ndax insécurité, nga nekk ci télé yi di rek di fen rek, nga nekk ci ay affaire yu ñàkk fu la elie ngeen liggéey. Monde bi mu ngi avancé, technologie mu ngi avancé, elie ngeen liggéey, ngeen nekk di politique suba ngoon, matin soir, 24 heures sur 24. Fekk yow dañ laa jox dëkk bi pour nga développer ko. Gënoo fi ndey kenn, gënoo fi bàyyi kenn, gënoo fi jàng kenn. Mais comme imbécile nga, toome raam nga, amoo leneen loolu, tu n'es pas intelligent. Xam nga Macky Sall loolu moo ko metti quoi. Intelligent wul et ça le rend nerveux quoi. Da koy rendre nerveux quoi. Bon, il sait que il est incapable, xam na ko quoi. Comprendre? L'erreur qu'on a fait, c'est d'élire Macky Sall. Mooy erreur bi gën a mag bu Sénégalais yi def ci kaw suuf. It was our biggest mistake. Comprendre nga? Mais nag bu neexee Yàlla du 20, bu neexee Yàlla fu mu nekk dinañ ko jëlee. Moom général Moussa Fall, maa Demba ak maa Samba, yaa xam koo mënta doon, foo nekk dinañ la jëlee ci kaw suuf, parce que changement force day am. Te gis nga Niger, Burkina Faso ak Mali, Sénégal rek la ñuy xaal. Sénégal kese kese, xam nga ñett dëkk yooyu amul géej pratiquement. Donc Sénégal la ñuy xaar. Sénégal mooy seen porte sortie. Bu Sonko di jël pouvoir bi, day bokk ci ñoom, ñu jëlee fi France, changer langue officielle. Comprendre nga? Changer complètement langue officielle. Sénégal bu doon làkk anglais, bu doon un pays bu làkk anglais, dem nañ suñu yoon bu yàgg, parce que lépp c'est en anglais. Jeunes yu bëri yoo xam dañuy ñëw fii nii, dañuy am seen diplôme et tout ça, mais dañuy am problème mu am liggéey bu baax parce que duñ làkk anglais. Tey booy làkk anglais, te xoolal Nigériens yi, ñoom ñoo nekk ci internet bi di def ci YouTube bi, di def ay vidéo, di voyage, di wone. Pourquoi? Parce que anglais bi, parce que audience anglais bi moom moo ëpp audience français bi. Audience bi làkk anglais, di dégg anglais ci monde bi, c'est des milliards de personnes par rapport audience bi nga xamante ni français rek la ñuy làkk. Portion bu ndaw la quoi. Technologie tey, informatique, lépp boo ciy liggéey, boo déggul anglais doo ci génn. Boo yu bëri ay dev lañ, Mën nañ coder wala mën nañ benn affaire, tu vois, mais dañuy am problème mu percer parce que dégguñu anglais, duñ ko bind, duñ ko lire, duñ ko làkk. Naka ngay avancer ci technologie te déggoo anglais? Donc nañ jëlee français bi sànni ko fële, intégré anglais comme suñu langue officielle en attendant ñuy trouver benn langue pour Afrique yëpp, parce que Afrique, il faut mu am langue am. Tubaab bi ñoom booloo nañ di waxee ci benn langue, booloo nañ am benn xaalis, benn monnaie. Léegi ñoom ñu ne ñun duñ ko am quoi. Ba pare ñoom dañuy imposer 85% suñu richesse, ñu koy déposer ñoom seen dëkk pour garantir CFA bi. Ba pare ci xaalis boobu la ñuy jël ñoom, ah, milliards yooyu ñun ñu garanti, surtout la France, ci xaalis boobu lay jël lebalaat ñu ci. Ba pare dañu woowee des pays pauvres, te ñoom xaalis boobu la ñuy jël ñoom di ci dund, ñoom xaalis boobu la ñuy jël di ci investir. Donc ñan ñooy pays pauvre? Naka nga mënee comprendre France ak Angleterre nekk dëkk yu ëpp or ci kaw suuf te amul benn mine d'or bu am biir France wala Angleterre? Fan la or boobu jógee? Afrique la jóge, Afrique la jóge, Afrique la jóge. Kan moo leen ko jox? Un dooméram bu mel ni Macky Sall, un dooméram fils de pute bu mel ni Alassane Ouattara, ñoom ñoo leen ko jox. Naka ngeen mën a concevoir Kédougou ak li ko wër, Sabodala, nekk dëkk yu ëpp or ci kaw suuf, am peuple bu gën a misérable, bu gën a xiif, amuñu hôpitaux yu baax, duñu lekk, duñu naan, feebar bu wàcc Sénégal foofu lay njëkk a ravagé avant muy yegg ci yeneen villes yi? Naka ngeen mën a comprendre loolu? Parce que on a un président bu amul vision, on a un président bandit, on a un président boo xam ne il est là pour ses intérêts personnels, pas pour intérêt peuple bi ko élire, amul benn vision de développement. Donc loolu yëpp dafa war a jeex. Ñun benn politicien waratuñu fonto, africain warul xiif. Ñun ñooy peuple bi gën a riche ci kaw suuf, Yàlla lépp la ñu jox. Imagine leen li tubaab bi di jëlee Afrique chaque année depuis plus de 400 ans, jël suñu or, suñu pétrole, suñu ba léegi mënuñu koo jeexal. Kon xam nga ñun Yàlla beral nañu loxo, mais ñun ay dooméram lañ, bëgguñu lu baax. Xool Albert Einstein, nga xam ne suñu intellectuel yëpp koy glorifier, pourtant c'est dooméram la, ah, c'est dooméram mathématicien la. Moom moo njëkk a wax américain yi ba àdduna du tukki, bu leen bàyyi Congo mu libre. Ba àdduna du tukki, def leen lépp lu ngeen mën a def. Moom moo wax loolu tubaab yi, ah, wax ko européens yi, wax ko américains yi: na ngeen contrôler boobu era, na ngeen contrôler boobu area, na ngeen contrôler boobu air, boobu côté, na ngeen ko contrôler. Gars yi ne ko lu tax? Mu ne ñoom dañoo am ressource naturelle boo xamante ni mooy defar bombe atomique, moom mooy defar poudre bi ñuy def ci balu fetal, moom mooy defar machine yi fonctionnel centrale nucléaire yi nga xamante ni mooy jox dëkk tubaab yi énergie, courant, électricité. Mooy uranium bi, moom la ñuy wax de yellow cake, moom mooy gâteau jaune, mooy uranium bi. Moo tax ba àdduna du tukki foofu du am jàmm, xanaa population bi jóg jël seen responsabilité, élire ñi ñu war a élire. Donc tubaab bi en essence, xam nga qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañoo ñëw ci dëkk boobu, ubbi fa ay brasserie bière, sàngara moo gën a yomb RDC, ñaari RDC yëpp. Waxatuñu déet, ñu gëmloo leen ay affaire u sape, mooy seen esprit sape boobu quoi, ay sapeur solu. Da nga gis pauvre bu amul saram ndayam di sol ay Louis Vuitton, di sol ay Gucci, créer sa festival sape. Boo yu ndaw ngay gis ñu sape comme pas possible. Tey boo demee France, noonu lañ fay dundee. Da ngay gis benn Congolais ci benn pantre lay dëkk, mais bu ubbee armoire am la fa nekk ëpp na 50 000 euros wala 100 000 euros ci yére ak ci dàll. Tubaab bi loolu lañ leen def. Waxatuñ dara, Tubaab bi produire seen musiciens yi, ñuy fecc rek, di concert rek, di naan rek, di sàppe rek, di laal ci caga yi rek. Pendant ce temps, ñoom ñu ngi jël affaire bi di yóbbu. Pendant des années ñu ngi jël affaire bi di yóbbu. Te loolu, pour ñu mën ko def, un Congolais mooy seen complice, ñu teg ko au pouvoir, protéger ko, mu nekk foofu noonu, ñu fay créer ay guerre, di déplacer nit ñi. Guerru Gaza bii ngeen gis ni ak Palestine ak Israël, est-ce que xam ngeen lu ko waral? Li ko waral, ñu ñëpp xam nañ ko, moom mooy Israël dafa bëgg a effacer complètement Palestine, te presque effacé na ko, nangu nañ presque Palestine. Monde musulman bi yëpp toog di seetaan, ñëpp toog di seetaan. Xam nga li nekk ci pétrole ak gaz ci bande de Gaza bi, c'est des trillions de dollars, ay milliards la, waxuma la milliards, des milliards. Tey am na ay compagnie pétrolière yoo xam déjà signé nañ ay contrat ak Israël ba versé leen xaalis. Donc israéliens, ce qu'ils ont fait, dañoo dem fay ay naar, ay naar lañ fay palestiniens, ñu dem ay bombe, jël ay para, jël ay fetal, attaqué Israël, rey ci ñu bëri. Gars yi filmé ko, woon ko monde bi yëpp, pour Israël am légitimité pour attaquer Palestine, rey plus de 20 000 Palestiniens, ci ay jigéen ak ci ay xale. Monde bi yëpp toog di seetaan. Nga xam ne dëkku naar yi, musulman yi, Arabie Saoudi, yeneen Koweït, Qatar, yeneen dëkk yam nga xam ne am nañ alal, am nañ lépp, ñu war a booloo téegal nday Israël wala wax ko mu arrêté. Ils l'ont pas fait. Ñëpp na teg toog di ko seet, ñu seetaan Palestine. Palestine, un petit pays boo xam amuñu dara, ñu seetaan leen. Pourquoi? Parce que ils ont peur que Américains yi lâché leen, lâché leen quoi, bàyyi leen, parce que ñoom ci Américains yi lañ dépendre. Américains yi luñ def, bu ñu bëggee attention wu Arabie Saoudite, nga xam moo ëpp pétrole, Koweït lañ dem jox leen xaalis, ñu créé, ñu attaqué Arabie Saoudite. Mooy guerre Golfe 1991 bi, ok, première guerre Golfe bi. Léegi ñu ñëw pour défendre Arabie Saoudite. Donc le fait que ñu ñëw foofu, ils sont venus pour rester, am fa base, défendre saoudiens yi, former seen militaires yi, jaay leen ay armes, saoudiens yu kontaan. En retour ñoo leen da ngeen ñuy jaay pétrole bi prix bu ñu bëgg. Saoudien ne leen amul problème. Boobu ba léegi noonu la demee. Même mode d'opérandi lañ def partout, créer ay rebelle fu ne ci kaw suuf, fu ñu am intérêt dañ koy taal, peuple boobu déplacé wu, ñu gas foofu yëpp, génnee ressources yi yóbbu. Loolu la France def Mali. France loolu la def Mali avec la complicité de l'Algérie. Touareg yi ay naar lañ. Buñ duggee Mali, ci frontière bi lañ dëkk entre Mali ak Algérie. Buñ jógee dugg nii, taal, rey, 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 taal ay village, rey ay nit, daw. Algérie ubbil leen, ñu toog foofu, làq leen, parce que Algérie souhait mooy ñu xaaj Mali ñaar. Côté boobu noonu dafa bëri pétrole, côté boobu dafa bëri or, côté boobu dafa bëri ay ressources, comme ça ñu mën a exploiter ressources yooyu ñoom. Moo tax géopolitique boo ko comprendre doo xam ne monde bi di doxee, te suñu intellectuels yi nga xamante ni ñoo ko comprendre duñ ko wax, parce que ils ont peur de dire la vérité, parce que ñoom ñëpp ñu ngi xaar ñu invité leen ci ay conférence, ci ay forum, ñu décorer leen fii, jox décerner leen ci affaire yi, nommé leen ci ay doome raam ngeen. Vous êtes des doome raam yu mag. Arabie Saoudite, man bëggatuma faa teg sama tànk. La ma fa dem sax dama ko regretté, ndax dëkku doome raam la. Ñu gën a doome raam ci kaw suuf fa lañ dëkk. Xoolal boo demee Médine, ndeysaan, ba dugg ci jumaa ji Médine, da nga fay wàcc rek nga xam ne yow nekkatoo ci monde bi quoi, yaa ngi ci beneen monde. Dafay mel ni musoo am problème ci àdduna. Bopp buy metti sa doo ko am, yoo sa doo ko gis, weñ sa doo ko gis, lépp mu ngi ne calme ak bëri nit nag, mais doo dégg sa baatu net.
Xam nga, rus bi ñu rus yeneen bi dañ koy wormal quoi. Tu te sens que yow yaa ngi si beneen dimension, leneen ngay sentir. Boo feebaroon sa doo ko sentir. Mais boo defee sa ziar Médine ba pare, ba génn, jël bus wala train boobu moo fay dem. Sa train bi amagul woon, bus bi moo am. Nga war a dugg Makka, da ngay dugg Makka rek nga, parce que da ngay sentir ngay commencé ñàq, ngay commencé sentir ay miir, ay feebar, nga commencé am ay problème, sa kalpe réer, sa téléphone réer, ngay am ay problème. Te sens que fii la yenente bi juddoo, fa la dëkk. Mais moom sax Yàlla bëggul mu nelaw fa, parce que da ko faa jëlee yóbbu ko Médine. Man dem naa fa, li ma leen wax xam naa ko. Laaj leen ñi fay dem, dem leen Yoff ngeen laaj kuy kulo, wala aéroport ngeen laaj kuy kulo, ngeen la ko est-ce que lu Ousmane Ba wax dëgg la wala du dëgg? À part Rawaan Mbay, moom mooy sénégalais bu ëpp lu mu dem maax. Maa ko wax, dëgg la. Moom mu ngi may déglu, xam na li may wax. Am leen asek naa ngeen laaj ca kuy kulo. Léegi nag africain yi fa la ñuy rey seen bopp, musulman africain fa la ñuy rey seen bopp pour dem fa. Dëkku musulman yi li ñu yor ci alal rek, amul benn musulman ci kaw suuf bu waroon dee xiif. Dubai porte potty bi ngeen di dégg nii, femme yu bëri ngeen di gis Sénégal ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wane wu fii ay yenn marque, yenn xaalis wala ñoom fa la ñuy dem, naar yi tëddee leen. Boo demee ay Mali, ay Jabasora, loolu la ñuy def. Nga dem Côte d'Ivoire, am na ñu koy def. Nga dem Sénégal, am na ñu koy def. Dubai la ñuy dem, naar yi tëddee leen, may leen xaalis. Naar yi lu ne lañ leen di def, lu ne ay position, affaire u salte, lu ne ay puub sax dañ leen koy lekkloo. Doomaraam yooyu ñëw ñëw di leen góondi Sénégal. Est-ce que ay référence lañ? Duñu ay référence, tu vois. Donc bu fekkee ñun dañoo bëgg dëkk bu développé, dañoo bëgg gis les choses mu changer positivement, ci ñun lay commencer. Moom mooy ñun en tant que sénégalais, loo xamante ni waroo ko def, nga bañ ko def. Loo xamante ni boo ko defee day yokku communauté bi, day yokku, day jëriñ communauté bi, day jëriñ nit ñi, nga def ko. Aussi jël say responsable, dem inscrire ci liste yi, jël say responsabilité, dem jëli sa carte, jël say responsabilité, votel ki nga xamante ni moom moo mérité sa vote. Nga bañ a xool ay affaire partisan, nga bañ a xool parce que grand bii nii, ah, moom mooy ministre nangam, parce que ñoo bokk koñ, dama koy jàppale, dama koy ne non. Grand mun ngaa dëkk ak grand doomaraam ba pare Macky Sall far ko mees mu leer na ne kii nii nga xam papam, xam yaayam, xam seen famille, xam seen baaxu maam, nga xam ne kii li mu am tey nii du liggéey moo ko may, da koo sàcc. Kooku du ma ko votal, du ma ànd ak moom, su ma nuyoo sa damay saaga ndeyam, du ma ko fay. Loolu mooy être patriote, loolu mooy bëgg sa dëkk, loolu mooy être vrai et être juste.